Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Mbokki leeral pas-pasu adiya u salafiya, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq, defal leen saada, te defal ñu ko ñun ñëpp. Waaw, lii du waxtaan bu gudd, ab taxaw seetlu bu gàtt la rek boo xam ne dañ ko bëgg a def. Ñetti téere yi ma dugal wala ñetti xët yi ma dugal, xët bu njëkk wi maa ngi ko jukki ci téere bu tudd Jinaayatu Tawil al Fasidi ala al Aqidati Islamiyya, ki ko bind mooy docteur Mohamed Ahmed Louh, ci page 80. Beneen page bi ci tege mooy al Istidkaar bu al imam Ibn Abdul Barr, al Istidkaar lil imam Ibn Abdul Barr, ca jukkib 22eel ba, maanaam volume 27, ci page 325 395, ci taxqiq bi nga xam ne docteur Abdul Mu'ti moo ko taxqiq, moom laa bind noonu. Beneen page bi mooy al Istidkaar ba tey bu Ibni Abdul Barri, ca jukki 14eel ba, mooy volume 14 page 217, ci taxqiq Abdul Mu'ti. Li ma ci bëgg a leeral, taxaw seetlu la. Téere bi nga xam ne docteur Mohamed Ahmed Lo moo ko taalif, tuddee ko Jinaayatu Tawil al Fasidi ala al Aqida al Islamiyya, day téere la boo xam ne spécial da ko jëmale ci al firaqul kalamiya, ci ram fokk mooy ñi nga xam ne ñooy tawil. Lim na ci al ashaira, lim na ci al rafida, lim na ci al batiniya, lim na ci al maturidiya, lim na ci al mu'tazila, lim na ci al jahmiya. Bi mu ñëwee ci ahlu sunnati wal jamaa nag, seen tawilaat yi moom lu ne yekk na ko. Day téere boo xam ne spécial moom ne mi ngi nettali sax bi mu koy bind, bi mu tànnee mawdu bi dem jox ko ay sëriñam, def naa ne docteur Salih ibn Saïd Suhaymi la ak ñu kooku nekkoon ca chambre ba nga xam ne moom lay jox unwaan bi. Loolu mi ngi koy nettali ci téereem bi tudd xayaa maxattaat fi xayaatil yatim. Moom nee na gars yi dañoo xawoon a gars yi bi thèse doctorat bi mu koy bind, gars yi dañ koo xawoon a ragal ndax xóot gi bunt bi xóot ak ni mu compliqué. Moom mu ñëw soobu ko ba sëriñam bi nekkoon ci chambre sax mi ngi naan ko loolu nag moo ko bind ci maxattaat fi xayaati, mi ngi naan ko yow li gars yi daw nga daa koy tàmm, mu daal tànn mawdu bi, gars yi dolil ko ci alfasid. I naam, loolu xisab téere bi taalif gi mu ko taalif, xissa bokk taqrir ashxaas. Téere bi mooy doctorat bi, taqrir ashxaas magistère rek la. Alors léegi ci biir téere bi docteur da ci ubbi bunt bu yaatu ngir weddi li nga xam ne mooy majaaz, wax ne majaaz amul ci alquran, daj ko. Wax na ci ay wax yu bari nag, bokk na ci lañ jox mooy gëm ne majaaz am na ci alquran, loolu baliya azima, am nattu la. Bokk na ci lam ci wax it mooy majaaz ñi ko gëm boo leen xoolee dañuy nekk dañ mutakallimuna yoo xam ne dañoo bëgg ñu bàyyi leen téere bi ñu mën a mooy seen borom bi azza wa jalla, def leen neex. Mu joxe exemple aljaaxis. Wax na ci ay wax yu doy waar ci wàllu majaaz ci ñi ko gëm. Wax na ne fas ne majaaz am ab jullit yellu ci moom mu fas ne alquran am na majaaz. Àgg na bay dàq sax ne luxal arabiyya ci jëmba majaaz amu ci. Majaaz nga xam ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne am na ci alquran. Al imam al Buxaari ci xalq afaal al ibad mi ngi koy dëgëral. Al imam Ahmad ibn Hanbal jëfandikoo na baatub majaaz, wax ne majaaz lu am la ci nususul qur'aan wa sunna. Imam Ahmad ibn Hanbal ci arraddu ala al jahmiya, ci arraddu ala al jahmiya mu jëfandikoo ko. Al imam Ibnu Qutaybata rahimahullahu azza wa jal bokk ci la mu taalif mooy majaaz al quran, wax ne alquran daa am ay majaazaat te ñi ñëpp bokkoon ci salafu saalih. Abi Ma'mar Tamimi, Ma'mar ibn Muthanna Tamimi taalif ci majaaz al quran. Ànd ak loolu lépp borom xam-xam yëpp wala ñi ëpp ci borom xam-xam yi dëppoo ci dem am ci alquran, lu may ay sëriñam ku demee ni Ibn al-Qayyim ci as-sawaa'iqul ila as-sawaa'iqul mursala ak Ibn Taymiya. Doonte Ibn Taymiya dafa tanaaqud ci buntu boobu, Ibn Taymiya daa tanaaqud ci buntu boobu, da koo saxal fenn dàq ko fenn, comme ni mu ko saxalee ci iqtidaa'u siraat al-mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim, dàq ko ci majmuu al-fatawa, dàq ko ci yeneen téere bi. Léegi majaas boobu nag moom la Mouhamed Ahmed Lo seen ab donga bi ñëwoon di jéem nag di ko jéemal kii far Yàlla natt ko. Léegi nag dañuy lii benn comparaison la ci bëgg. Mouhamed Ahmed Lo daa wax ci page bii lii ma photo la ko jiitu lay tàmbalee. Daa wax ne baada an nachaa almajaaz wa tatawara wa daxala kutub almutakallimin almuntasibina ila albalaga wal usul.
Saarat anzaaru nnaasi fiihi muxtalifa, saarat anzaaru nnaasi fiihi muxtalifa, wa dalika lima yaxmiluhu almajaaz fi tayaatihi min usus alxayf walbu'di an siraat sawi wa madahibu nnaas fi hada majaal kama yali. Muhammad daa wax ni majaaz bi mu sosoo daal di développé nag dugg ci biir téere mutakallimuuna yi nga xam ne ñooy askanu ci wàllu balaaxa. Fii Muhammad Ahmad Lo àgg na sax bay attaqué borom ulamaul balaax, ñoom Abdul Qahir Jurjaani, ñoom Abdurahman al Iji, ñoom borom xam balaaxa yi nga xam ne ñooy wax wàllu majaaz. Bu ñu xam majaaz ak xaqiiqa ci luxal arabiyya, ulama balaaxa ñooy gën a yittewoo fànn googu. Moo tax benn waaye wax na ko Ibn al-Qayyim, nee na Ibn al-Qayyim rahimahullahu azza wa jalla ma jalaalati qadrihi, yow Ibn al-Qayyim day daaj majaaz, te téere bi ci jëmmam majaaz, téere bi titre téere bi majaaz la tudd, as-sawaa'iqul mursala fi raddi ala al-mu'attila wala ala ru'us al-mu'attila. Ah, téere boobu ci jëmmam jëmmi titre ulama bi rek majaaz la, loolu du xaqiiqa. Waaye ma àggal ak docteur nee na majaaz bi mu duggee ci téere ulamaul balaaxa ba wuute am, nee na ñetti kuréel daa am. Docteur nee na ñetti kuréel dafa am ci majaaz. Mu ne fariqun qaala bi wujudi almajaaz fi allugati walqur'ani ma'an wa hum jamiu almutakallimina min aljahmiyati walmu'tazilati walashaa'irati walmurji'a wa man naxaa naxwahum aw ta'athara bihim wantashara lahu shawkaani fi al-irshaad bi xamaasatin wa caatifatin jayyaasha wa yaa laytahu dakara lana adillatan ilmiyatan qawiyatan ka caadatihi fi al-mutaalafat al-ilmiya ba fa teg ba yem. Nee na ñetti kuréel dañoo am ci majaaz. Moom nag gën ma majaaz am na ci alquran, gëm na ci majaaz am na ci sunna si. Moom nee na ñetti kuréel dañoo am ci majaaz. Nee na daa am kuréel boo xam ne dañoo wax ne majaaz am na ci alquran, am na ci sunna, am na ci luxal arabiya. Mu ne ñi wax loolu nag, Ibn Ahmad Lo nee na ñi wax ne majaaz am na ci alquran mooy mutakallimuuna yi, mooy jahmiya yeeg mubtadi yi nga xam ne ñooy jahmiya yeeg ashaira yeeg murji'a yeeg mu'tazila yi, ni xanaa ashaira ay nit bi daa lañ fa moom. Mu ne kuréel yi, secte yi, les sectes yii nga xam ne lim na leen, nga xam ne ay nit bi daa lañ, mu ne ñii moom dañoo gëm ne alquran majaas am na ca, luxal Arabi majaas am na ca. Muy benn. Mu ne ñaareel kuréel bi fariqun ankaru wujud almajaas fi alqurani wa lugati alarabi ka abi Ishaq al isfirayini wa cheikh alislam ibn Taymiya wa ibn alqayim wa min almucaasirin adadun gafirun min alulamai walbaxithin wa min abrasihim al aimma alsaadi walshinqiti wa Ibnu Baz wal Albani. Nee na ñaareelu kuréel bi nag kuréel lañ boo xam ne ñoom dañoo wax ne majaaz amul ci alquran, amul ci luxal arabiya. Dañoo weddi ne majaaz du am ci alquran, amul ci luxal arabiya. Xam nga loolu am xel nangu ko. Nga yaakaar ni borom xam-xam yi mag yi lay tudd, nga yaakaar ni bu la ci luxa wi yónnee dana tuddal ku demee ni Ibn Jinni, Abul Fath Ibn Jinni, wala mu tuddal la ku demee ni Abubakar ibn al Anbari, wala mu tuddal la Ibn Qutayba, wala mu tuddal la yaani Ibn Manzour, wala mu tuddal keneen ak keneen ci borom xam-xam kàngfoore yi, wala mu tuddal sax Abi Hayyan sax. Waaye mu ne daa am kuréel boo xam ne dañoo weddi ne majaaz amul ci alquran, amul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñooñu nag Abi Ishaq al Isfarayini ci la bokk. Loolu nag wérul, dañ ko loolu nag wérul. Benn kan Ibnu Tay ak Ibnu Taymiya ak Ibnu Qayyim, ñaar ñi ay kàngfoore lañ, waaye ay sëriñam lañ. Mu ne bokk na ci ñi weddi loolu, ñi wax ne majaaz amul ci alquran, amul ci luxal arabiya, mooy Saadi. Saadi mbokk yi xam ngeen kan la. Saadi mooy sëriñub Ibnu Usaymin, moo taalif téere boobu di Taysirul Karim man naan tafsiram boobu moo jàngal Ibnu Usaymin. Kaana salafiya al aqida, daa boobu Muhammad Abdul Wahab ci jëm moom la façon moom. Ak Shinqiti mooy borom Adwa, Muhammad Ahmad Amin Shinqiti, wa Ibnu Baaz ak Ibn Baaz ak Albani. Xam nga ñii moom bu ñu dàqee majaas te borom mag yi saxal ko, moom dëgg Yàlla ñii moom laa yu'taddu bi aqwalihim rahmatullahi alayhim ajmain. Laa seeni wax maanaam deesu ko faale, seeni wax deesu ko faale bu borom xam-xam waxee. Mennam al Jurjaani rek bu waxee, Abdul Qahir al Jurjaani bu waxee rek, seen wax dañ koy sànni ci àll. Léegi mu ne kuréel bi ñoom dañoo wax ne majaas amul ci alquran, loolu nag ak cànkute la moom. Majaas amul ci alquran, amul ci sunna, ginnaaw boo xamee ne borom xam-xam yi ma tudd ñëpp wax nañ ko, ku demee ni Ahmad bin Hanbal, ku demee ni Buxaari, ku demee ni Ibnu Qutayba, ku demee ni Abi Ubayd al Qasim ibn Sallam, te ñi ñëpp ci biir salaf génnuñu salafu saalih, ci biir alqurun mufaddala lañ doon dund. Léegi yëpp d'accord, ñun niqaasuñ yii. Mu ne ñetteelu kuréel bi nag, mu ne fariqun dhahaba ila inkaari wujudi almajazi fi alqurani wa sunna wa adami nafsihi wa adami nafyihi an alluga.
Wa mimman qaala bi dalika Daawud bni Ali al Asbahani wa ibnuhu Abu Bakr wa Munzir ibni Saïd walladi sannafa musannafa fi majaasi an alquran wa Muhammad alxuways min Daad almaliki wa minhum Ibnu Abdil Barr almaliki. Fii mooy problème bi nag. Nee na docteur, nee na am na kuréel boo xam ne dañoo wax ne majaaz amul ci majaaz amul ci alquran, amul ci sunna, waaye nag am na ci lugal arabiya. Nee na am na ci kuréel ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañoo wax ne majaaz amul ci alquran. Yaa ngi dégg de, majaaz amul ci alquran, amul ci sunna Yonent bi alayhi salaam, waaye nag am na ci, kenn dàqu ko ci lugal arabiya. Nga ne ko kan ak kan la? Mu ne la Daawud ibn Ali al Asbahani muy benn. Ñaar, mu ne doomam di Abubakar ibn Daawud. Ñett, mu def ci Munzir ibn Saïd. Ñeenteel ba Muhammad ibn Xuways min Daad al Maliki. Kama ca ñor mooy juróomeel ba, mu ne Ibnu Abdil Bar. Nee na Ibnu Abdil Bar daa bokk ci ñi nga xam ne, nee na Ibnu Abdil Bari daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo wax ne majaaz, dañoo gëm ne majaaz amul ci alquran, amul ci sunna, donte am na ci lugal arabiya, waaye amul ci alquran ji, amul ci sunna. Léegi comme nee na Ibnu Abdil Bari moom daa bokk ci ñi gëm loolu, daa bokk ci ñi wax ne docteur nee na Ibnu Abdil Barri daa bokk ci ñi gëm ne majaaz amul ci alquran, amul ci sunna, donte am na ci lugal arabiya, daa bokk ci ñi ko wax te daa bokk ci ñi ko gëm. Léegi ay ca nañ dem ci Ibnu Abdil Barr, nañ tànn ñaari, dañ tànn téeréem bii di al Istidkaar, ñu xool ba xam Ibnu Abdil Barri li wax noonu la demee wala déet. Léegi moom docteur nee na Ibn Abdil Bari daa bokk ci ñooñu nga xam ne dañoo wax ne majaas amul ci alquran, amul ci sunna, donte am na ci lugal arabiya. Léegi ay ca nañ dem ci Ibn Abdil Barri. Ibn Abdil Barri mooy dëggal wala mooy weddi ci jëmmam. Page bi Ibn Abdil Barri mooy wax ci téeréem bi tudd al Istidkaar, volume 27, page 395, ci taxqiq bi ma leen ixaala. Ibn Abdil Barri fii da doon sara xadis bi nga xam ne ñëw na ci Muwatta Malik ci kitaabu sadaqa. Malik rot xam Ibn Abdil Barri al Istidkaar téere la boo xam ne sharx Muwatta la ak Tamhid, ñaari téere yëpp ay sharx téere ci Muwatta. Xadis bi nga xam ne ñëw na ci Muwatta Malik, nga xam ne Malik da koo nettali: xaddathani Malikun an Yaxya bni Saïdin an Abi Lxubaab Saïd bin Yasar an qaala man tasaddaqa bi sadaqatin. Muy xadis bi nga xam ne daal Yonent bi alayhi salaam day wax ne képp ku saraxe sarax boo xam ne da nga koo fàggee ci lu lew te Yàlla du nangu lu dul lu lew, Yàlla zahir bi day mel ni day wax ne Yàlla da day nangu sarax ba ci maam kooku daa mel ne kooku na jàpp ne sarax boobu mu saraxee da koo teg ci ténqal suñu borom, suñu borom moo koy nangu. Ibn Abdil Bari bi muy saraa lii loolu la wax ci page bi, nee na: wa amma qawluhu yaxuduha bi yaminihi fa haada majaazun. Ibn Abdil Bari nee na li Yonent bi alayhi salaam wax ne yaxuduha bi yaminihi, maanaam nit ki bu saraxee sarax fàggoo ko ci lew, na jàpp ne moom bi muy joxe sarax bi ci loxol suñu borom azza wa jalla la ko teg, suñu borom moo koy nangu ci ndeyjooram, te ku ne xam ne suñu borom nekku na moo koy nangu ci ay loxo, waxuma la ak ay loxom, ndax kii nguur si ma sarax nii wala jëmm ji ma sarax nii moom ci moom la yëf yi ci loxoom la tege. Ibn Abdul Bari nee na lii nag fa haada majaazun, wax ji majaaz la. Ibn Abdul Bari ne lii majaaz la. Mu ne wax Ibn Abdul Bari tekki ne wa xusnu ibaratin an qubulillahi tabaraka wa taala li sadaqa. Li muy firndeel rek mooy suñ borom nangu na sarax bi. Wa maana axdillahi laha qubuluhu tabaraka wa taala. Liñ jublu ci Yàlla mooy nangu yëf yi ci ténqam, mooy suñ borom day suñ borom nangu na jëf ji rek. Laa yashbihuhu shay'un wa laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiu al alim. Ibn Abdul Bari nee na lii Yonent bi alayhi salaam wax ne Yàlla da koy nangu, suñ borom du ko yor tenq, du ko yor tenq bu ndeyjoor. Ibn Abdul Bari nee na loola majaas la. Docteur nee na Ibn Abdul Bari daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne majaas amul ci alquran, amul ci sunna. Ibn Abdul Bari nee na lii du asana wax ci sunnaam ne Yàlla loola majaas la. Kan moo wax, maanaam kan moo jëm njub ga? Ibn Abdul Bari moo wax dëgg wala saaxibu taqdis moo jëm njub ga? Ñaara mën a am. Saaxibu taqdis moom daa waxal Ibn Abdul Bari lu mu waxut, afa allahu anhu, daa waxal Ibn Abdul Bari lu mu waxut, Wala dañ koo wax ne ko Ibn Abdul Bari kat daa bokk ci ñi gëm ne majaas amul ci alquran amul sunna, te moom gëstu ko ba wax ko. Waaye jël Ibn Abdul Bari du ko ci bii moom, loolu li ko ci yóbbu nag dinaa ko leeral. Kooku benn la. Nga ñëwaat ci beneen texte, Ibn Abdul Bari fi wax na ko lu bari, wax na ko ci al-Tamhid ji lu baree bari, waaye damaa tànn ñaari texte yi rek mu nekk exemple. Nga ñëwaat ci beneen texte boo xam ni Ibn Abdul Bari rahimahullah azza wa jalla moo cay wax. Texte bii ci suuf mooy al-Istidkaar li Ibn Abdul Barr, volume 14, page 217. Alors Ibn Abdul Barr nee na bi muy sarah xadis bi nga xam ne Yonent bi alayhi salaam day wax ne ci Muwatta Maalik rotal na ko ci Muwattam ci kitaabu shuhada, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne yadxaku allahu ila rajulayn, mais Yàlla day reetaan, day xaqataay di reetaan. Ibn Abdul Bari nee na wa amma qawluhu yadxaku allahu ilayhi ay yatalaqaahu allahu azza wa jalla birrahmati wa ridwaani wal afwi wal gufraan. Bu dee lii di asala wax ne Yàlla da koy reetaan, mooy Yàlla da koy accueillir, suñ borom bi azza wa jalla da koy accueillir ci ak yërmande ak jéggal ko ak yërëm ko ak baal ko ay bakkaaram, waaye tekkiwu ne suñu borom da koy xaqataay taxaw di ko xaar di ko reetaan. Ibn Abdul teg ci lu am solo, mu ne wa lafdu daxiki haahuna majaazun. Ibn Abdul Barr nee na baatu daxk gii ñu alayhi salaam jëfandikoo ci xadis bii Maalik nettali ci Muwattaam majaaz la, li anna daxika laa yakunu min Allahi azza wa jal ala ma huwa min albashar, li annahu laysa kamithlihi shay wala tushbihuhu al ashya. Ndax xaqataay di reetaan moom du bàyyi ko ci suñu borom mi azza wa jal, ndax melokaanu manqué la. Allahu akbar. Docteur nee na Ibn Abdul Bari daa bokk ci ñi nga xam ne dañoo gëm ne dañoo wax ne majaas amul ci alquran, amul ci sunna. Ibn Abdul Bari ñaari taxi ngi nañ mu ne majaas wax yu asam ji majaas la. Ñaar mën a am nag léegi. Ibn Abdul Bari moom maanaam docteur ci jëmmam afa allahu anhu daa gëstuwut li muy wax, wala bi muy bind dañ ko wax ne ko Ibn Abdul Bari caa bokk, ndax ragal naa ne bu wutut Saalix ibn Saad Suhaymi, kooku nga xam ne dafa xaw a silmaxa, nga xam ne dafa am ak een lu mu yëkkut Mame Baye Niass da koo xamul, lu mu ñëkkut Cheikhul Islam al-Kawlaxi ci téereem bi tudd al-Qutuufu Dawaani fi sharxi nuuniyati al-Qaxtaani, lu mu ko yëkkut rek da koo xamul dal yi naam. Te kooku Saalix Suhaymi moom moo doon ishraafal Mouhamed Ahmed Lo jinaayatu ta'wil al-fasid, moo ko doon ishraafal, moo ko doon toppal, moo ko doon corrigeel téereem bii. Ragal naa ne kooku moo ne ko boole, ragal naa ne kooku moo ne ko boole waale ci Ibn Abdul Barr ci ñiy dàq majaas ci la bokk, waaye nekkul da koo gëstu, ndax xam naa bu gëstoon du wax te noonu la ko Ibn Abdul waxee feneen. Kon lii tuuma la joo xam ne da ko teg ci kaw Ibn Abdul Ibn Abdul waxul lii. Lan moo ko ci yóbbu? Li ko ci yóbbu ci lii nag mooy benn texte boo xam ne seen gëstukat yi ñoom adiya salafi dañ koy indi di ko jëlee ci Ibn Abdul Barr, mooy texte boobu nga xam ne Ibn Abdul da koy wax ci at-Tamhid di wax ne wa xamlu kalaamillahi taala ala alxaqiqati awla bi dawi diin wal xaq li annahu yaqussu alxaq. Texte boobu la indi de, moom texte boobu la indi moom Mouhamed Ahmed Lo. Texte bii nag wax dëgg Yàlla ak dàqonteeg weddi majaaz, loolu lañ bëggoon a leeral ci ne nii mu ko defee ne noonu la ko defee feneen ak feneen ak feneen, comme niñ ko yàgg a leeralee ci silsilatu taqdis. Wa hada alqadru kifaya wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.